Xasida yi, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi mooy sëñ bi. Ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi. Ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi, fonk xasida yi de. Kuy wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi. Sëñ bi mooy sëñ, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi moo nekk diggante moo borom, digg moo yonent bi, digg ma boppam. Xasida yi mooy sëriñ bi. Kon liggéey bi rëy na, liggéey Sëriñ Tuubaa rëy na lool, ndax luy lu baax rek, luy lu baax rek nañ ca nekk, nekkal ko ca.
واجعل بحق وجهك الكريم يا واهب العصمة والتكريم. واجعل بحق وجهك الكريم يا واهب العصمة والتكريم. حروف ذا النظام خير بركات وسكنات تذكر معا والحركات. يا سبر يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء، صل دواما مع تسليم سما. يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء، صل دواما مع تسليم سما على الذي قدمته مع السماء، سيدنا محمد من السماء، وآله وصحبه ووجعه. يا من له في سرمد توجعه كل عدو لسوى جنابي، يا من له عمدي ذا إدنابي. وانثر علي البركات دون در، ولسواي كف كل ما يدر. يا سارفا قد لي قبل نادما، يا من كفاني بالنبي السادما. كما جادي وبيوع المادية، جعلتها خير مساع رادية. صل بتسليم بلا انتهاء على نبي الله ذي اللهاء، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واجعل خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لا. واجعل كتابتي كالأعمال الصالحات لي قد آمالي. واجعل كتابتي كالأعمال الصالحات لي قد آمالي. واجعل لوجهك الكريم خطي بركة للرزق ذات. واجعل بجاه المصطفى عروفي من أعظم البرور والمعروف. واجعل بجاه المصطفى عروفي من أعظم البرور والمعروف.
Macha Allah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun, moo xam fii ci biir réew mi la ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne saa su nekk waxtu wi, saa suñ ci egsee rek, dinañ xel dina jëm ci màggalu xasida gi nga xamante ni saa su nekk buy ñëw, mën nañ ne fépp fu ab murit nekk rek dina ko wàcc ci wàccaayu mucc ayib woo xamante ni wàccaayub xol lay doon, waaye wàccaayub ruux lay doon. Ñu fas yéene koo defee rek fenn fu nekk, fenn fu ab murit nekk rek, ñu fas yéene fee dundale loolu nga xamante ni mooy bis bi. Xam naa dinañ ci leeral bu baax a baax a baax ci biir jataay bi. Jataay bu njëkk bi, macha Allah, ñu ànd kook ñoo xamante ni kenn dootu leen nuyoole ci ñooñ xasida. Kiñ ci njëkk a wax rek mooy Serigne Amsatu Jaxate. Ñu miine ko lool ci keppaaruk Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, waaye ñu miine ko it ci waxtaan ci Serigne Touba, waaye waxtaan ci xasida yi. Gis nañ léegi Serigne Jili Daraame ci bayit yooyu nga xamante ni tijji nga ko, moom it mu doon jàngkat boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi dund xasida rek, yaa ngi koy bëggee ngir xasida yi, mu koy njàng ci njàngin mu am solo moo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy safoo ci loo gis ak loo gisul. Waaye ba tey jataay yi saa su nekk ñu koy ànd ak yéen ci xar kanam boo xamante ni miine ngeen ñu ko, waaye di ci jiital bu baax a baax a baax a baax ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, nga xamante ni tey jii mën nañ ne li nga xamante ni mooy xasida yi bay na ci waar woo xamante ni mën nañ àddina teg nañ ci seen bët, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye ci biir loolu di ziare ak ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba naal yi nga xamante ni naal na ko, suñu borom eggale ko jàmm. Waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax équipe bu technique bi nga xamante ni saa su nekk liggéey bi diirub ay at ñi ngi koy ànd ak ñoom. Suñ tuddee Sëriñ Abdul Aziz Diop rek, Day mel ni dañuy matale ñëpp. Serigne Mbacke Mbegere ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom it di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñi ngi koy amal ay at. Waaye ci biir loolu, mbokk yi, dañuy njëkkante ak waxtu yi, jox Serigne Amsatou Jaxate mu nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew. Bu noppee ñu dugg ak ñu dikk ak yéen ci tënk bu gàtt bi nga xamante ni fas yéene nañ ko am ak yéen ci jataay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Abdoul Ahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lhaali wal maali. Kama bika stahaada min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëggee, te ànd ko ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp fu ñu mën a nekk. Di nuyu bu baax ak a siyaare itam Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di ñaan suñu borom moom itam mu yàggal ko fi lool ci tool bii nga xam ne mi ngi ci liggéeyal Serigne bi, lépp lu mu ci yéene rek suñu borom may ko kattan tawfiix jum ko mën na liggéeyee, te ànd koog mboolem taalibe yëpp, ànd koog jullit yëpp ci barkeb sëriñ bi. Di leen nuyu sëñ Modou, di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Jili ci xasida yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñooy site internet yi nga xam ne ñoom la ñuy baaxoo àndal ci xeeti jataay yi. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax, di ñaan di barkeb Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom lañ fas yéene jot li ci ay kaddu itam, suñu borom defal ñu tawfiix ba ni nga ko jubloo waxe lépp ñu déggee ko noonu, ñu xamee ko noonu tam jur ay njariñ ci barkeb sëriñ bi.
Waaw kay Baye, mu mel ni bis bi ren kenn ku nekk gis na xar kanam yi nga xamante ni bis bi amaat na ko bu baax. Gis nañ appel bi nga xamante ni def nañ ko, mu mel ni dinañ ko def, waaye defen gi dina ute ak ni nga xamante ni moom lañ ko daan defee. Xam naa loolu du ñàkk nga am ci jàngat yoo xamante ni di nga ko am bu baax a baax a baax ngir mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ci daan ñëw te daan bàyyeekoo ay gox yu fasantikoo. Du ñàkk ngeen am ci xalaat yoo xamante ni di ngeen ko ci am bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou. Waaw, moom de xanaa gis-gis bi xalaat bi moom weesuwul, daanaka sax du ci am solo, ndax mooy ni ko sëñ bi waxee rek. Moom ni ko sëñ bi waxee rek lañ koy jëfee, mooy fu waay nekk rek mu def ko fa. Te loolu it lu war a yomb la ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xasida yi, muy ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi. Comme sëriñ bi itam muy si am satu dafa baaxoo ñaare fa bis bi agsee rek da ko yëgal sëriñ bi, mu jaar sëriñ mu agsi ci ñi nga xam ne ñoom la baaxoo seqal bis bi. Bu ñëwee ñoom ñëpp mu jox leen ndigal li ñu jëfee ko. Ci biir loolu itam jëmmi ahlu xasida yi ci boppam dañoo nosu nosu goo xam ne loolu du jafe ci ñoom, ndax fi ma waxee yow nii rek daanaka ñëpp yëg nañ ne mboolem fu kuréel xasida yi nekk ñi ngi koy waajal waajtaay woo xam daanaka xaw nañoo jekk sax ci defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Boo koy xool ci lu mel ne Ndakaaru, yëg nañ fa ay kuréel yu bari yoo xam ne ña nga ci seen waajtaay, ca kenn ku nekk gox ba nga nekk, maanaam ci misaal sees ba nga nekk, yaa ngi ko fa fas yéenee defee, fas koo waajale, fas ko yéenee waajale foofu, defe ko foofa.
Ba ci fii biir
Ba ci fii Touba itam, mboolem fu kuréel xasida yi nekk ci biir Touba, ci ay barab yoo xam ne bokkuñu, fa fu fa kuréelu xasida nekk rek, ñoom it ñu ngi koy waajale noona, fas ko yéenee dafay foofa ni ko sëriñ bi bëggee. Nga xam ne kon day mel ne loolu li leen ci dimbali mooy nosu goo xam ne nosu woon nañ ko njëkk lii, nga xam ne ñoom ñaare ba ci booy xool sax yeneen xeeti bis yi nga xam ne ñu ngi koy woote, moo xam ci yeneen gox la wala mu nekk bisu aju guddi ajuma yi ñuy faral di def te sëñ surtout di ko faral di woote. Ñaare li ci ëpp buñ koy def, woote gi day yomb lool, daanaka ci ab jokkalante rek lay doon, du doon sax lu ñu yëg rek dara ci ay kii, waaye daanaka ci ab jokkalante bu ci ay téléphone rek lay doon, daanaka moom ñëpp daal ko yëg. Loolu li muy waral, li muy wundu mooy nosu goo xam ne kuréelu xasida yëpp nosu nañ ko, bokk ab jëmukaay, bokk fu ñu jëm, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu wut. Loolu mooy waral ñaare fu ndigal dikk rek day daal di yombal ci loolu ñu mën ko jëfee. Moo tax ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mboolem loo xam ne sëriñ bi digg na ko ci kuy waggar xasida ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida ak noo ci yëngoo, Sëriñ Tuubaa defal la ci tawfiix, rawatina nag màggal gi nga xam ne moom lañ ko wutal di ko def at mu jot ñu ko def. Lépp loo xam ne mas nañ koo am Ci màggal gu weesu ci xasida yi rek, suñu Borom defal ñu tawféex yi ñu am lu ko raw ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy jublu si, fas ko yéene defee ni ko sëriñ bi bëggee.
Mu mel ni jàppandal da ciy amaat gu baax, ndax day mel ni buñ ne ku nekk defe ko fa nga nekk rek. Te bis bi dañ jubloo màggal. Dëgg la, mbooloo mi daan na ci am solo ngir yërmande geeg mbooloo yi ñëpp ñëw daje Touba ci Jaalibatu ñu ko fi daan amale. Waaye day mel ni tawféex dina ci am, ndax coono yi dina wàññeeku. Naam, coono daaw ci am, waaye coono yi bànneex la. Loole dina baax ñi nga xamante ni ñoo janoog yow xam ne ndigal li dafa far juraale bànneex, ngir kenn ku nekk di nga ci mën a am tawféex joo xamante ni dundal gi nga koy dundal, di nga ci mën a dabu ngërëm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, xam nga bànneexu ab taalibe ci ab sëriñam moom mooy bëgg-bëggu sëriñ ba rek. Bànneexu ab taalibe ci ab sëriñam daanaka mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Bu xasee xam bëgg-bëggu sëriñ bi rek, damay jàpp ne bu dee taalibe bu mu mot ab taalibe la, maanaam na ko sëñ bi bëggee mooy bànneexam. Su ko defee loolu moom dana yomb lool. Te itam tawféex ji nag, comme ni nga ko waxee, tawféex ji am na ci, ndax wax dëgg Yàlla, murid yi bis bi dafa àgg ci ñoom foo xam ne daanaka kenn yëgleetu ko, kenn yëgalatu leen ko sax. Yitte ji nga xam ne yitte juree jiñ ciy def itam mujj na àgg ci ñoom foo xam ne daanaka maanaam kenn ku nekk yaa ci soññ sa bopp, kenn doo ci soññi. Kon bu ci sëñ bi joxee ndigal ci ni ñu defe ko nii, kon day mel ne maanaam loolu nuñ ko mën a jàppee sax ab naflaay, waaye tawféex la daal. Ndax comme ndigal la, tawféex lay daal di mën a doon. Tawféex lañ koy jàppee, ndax lépp lu jógee ci sëriñ bi jëm si ci ñun rek, dañuy jàpp ne loolu tawféex ju rëy ñu jubal. Moo tax ñu yaakaar, am yaakaar lool ne màggal bisub xasida moom yomb na lool ci ab murit, ndax fu ab murit nekk rek xasida yaa nga fa. Fu ab murit nekk rek xasida yaa nga fa. Te jàpp naa ne néew na ci gox yi fu ab murit nekkut. Te fu ab murit nekk rek xasida yaa nga fa. Kon dana yomb lool ci ndigal li ni ñu ko mën a jëfee. Ci fu waay mën na nekk rek, nga xam ne pëstéef ba nga amoon ca yee weesu bu ko raw, moom ngay am ci bii. Ndax ndigal li, nu ñuy waxe, Sëriñ Saliou daan wax naan ndigal caabi la. Bu ëppee du ubbi, bu wàcc, bu yeexee du ubbi. Maanaam ci ndigal caabi la.
Bu ëppee du
Bu ëppee du ubbi, waaye bu yeesee du ubbi. Te kon nag loolu maanaam liñ ci mën a jàppee rek mooy li ma la njëkkoon wax ci laaj bu njëkk bi rek, mooy ñun ñëpp daal, mboolem ñi yëngu ci xasida yi, maanaam tawféex lay doon ci ñun, ndax nosu gi dafa jiitu lu baree bari. Ndax mboolem kuréelu xasida yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, daanaka booy xool benn nos bi la. Fi ne lu ñu def ñoo koy yëgandoo, lépp lu ñuy war a lijjan, li ñu war a doxal ñoo koy yëgandoo. Bu dee ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw itam, ñun ñëpp ñoo koy yëgandoo, nga xam ne benn kii bi lay doon. Loolu moom tawféex la ju ñu Sëriñ Tuubaa defal. Kon day mel ne day dikkaat ci biir xasida yi, niñ toftaloo ci ay bayit ak niñ toftaloo ci ay baat rek. Booy xool day mel ne ñi yëngu ci xasida yi day mel ne noonu lañ boolee seen bopp ba nga xam ne lépp loo xam ne agsi na ci ñoom rek, noonu lañ koy mën a jekko, noonu lañ ko mën a saytoo.
Macha Allah. Kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy sant bu baax Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Am ñaan bu baax itam Sëriñ Amsatu mu Sëriñ Suhaybu, suñu Borom yàggal ko fi, moom mi nga xam ne mooy jëwriñi xasida yi. Suñu Borom tëbb ko kàttan itam, defal ko tawféex mu yàgg am ndam ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Ñun ñi nga xam ne itam ay taalibe lañ te bëgg xasida yi lool, te xëy na xamuñu ko, xamaguñ dëgg-dëgg sax nuñ ci mën a jariñoo. Ñu ngi ñaan suñu Borom defal ñu tawféex ñun tamit ba fépp fuñ koy yëngu, fuñ ciy yëngatoo rek, suñu Borom defal ñu tawféex ñu mën a bokk ci ña ca yëngatu. Te la Sëriñ Tuubaa diggee ci ku koy liggéeyal, suñu Borom defal ñu tawféex ci liggéey bi ñu jubu, suñu Borom defal ñu ci luñ mas a am ci benn bis rek, suñu Borom defal ñu ko ci bis bi ñu jëm si. Te Sëriñ Tuubaa dugal ñu ci biir waqdi hawaaija llaziina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Te it suñu Borom defal ñu yoolub kuy màggal xasida ak Sëriñ Tuubaa, ak foo ko mën a màggale ak foo mën a nekk. Yàlla nañu Yàlla defal loolu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Yaakaar naa bis bi la 14 lañ ko jàpp ci weer wi ñu nekk. Di ñaan suñu Borom yóbbu ñu ci ak jàmm, defal ñu ci tawfiix ak taysiir, jàppandal suñu mbir saahiran wa baatinan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mu doon lu am solo, mu doon Sëriñ Amsatu Jaxate, macha Allah, ci soñño yooyu nga xamante ni amal na ko, mu jëm ci li nga xamante ni mooy xasida yi, mu jëm ci li nga xamante ni mooy màggu xasida yi, waaye mu jëm ci li nga xamante ni mooy bisub màggal xasida yi. Loolu lu nekk mu indi ci ay tomb yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun rek jëlee nga ci bind bu baax a baax a baax. Waaye mu ñëwaat nag ci phase bu am solo, muy li jëm ci anam wi nga xamante ni ren jii moom lañ fas yéenee defee li nga xamante ni mooy màggalu xasida gi, te mu doon loo xamante ni képp koo xamante ni daan nga ci ñëw rek, mu doon lu mat a bàyyi xel, ndax mbir la moo xamante ni ndigal la ju bàyyeekoo ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, wàcc ci Sëriñ Amsatu Mbàkke. Waaye bu wàccee ci Sëriñ Amsatu mooy wàcc na ci mboolem axlu xasida. Sëriñ bi ne nañ ko def, waaye nañ ko defee noo xamante ni it ak woyof dina ci am bu baax a baax a baax a baax, muy kenn ku nekk toog fa nga nekk nga defe ko fa ci lépp loo xamante ni mën nañ ak dal la, waaye ci ak sell bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal bu baax a baax taxawaayam ci yoonu lislaam, Sëriñ Amsatu, suñu borom matale ko, guddal fanam, mu ànd ak ay wér yu baree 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 bare. Sëñ Jili, yaakaar naa kàddu yi Sëriñ Amsatu yi tënk na lépp. Yow moom xam naa boo ci amee ay kàddu, boo ko ci amul rek nga yëkkati yenn ci ay bayit, bu ko defee ñu mën koo yëkkatee jataay bi.
واجعل بجاه المصطفى وروفي من أعظم البرور والمخروف. واجعل بجاه المصطفى وروفي من أعظم البرور والمحروف. واجعل به نسمي فوق الصوم وغيرها من مانعات اللوم. وقلد التبصير والتامينا لي أبدا مع الرداء آمينا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا، صل صلاة بسلام سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه ذوي التقى. يا غافر الذنب وواهب الارتقاء، صل بتسليمك ربا أمدا على الذي سميته بأحمدا والآل والصحب وكل مستقيم يا من به أدى صراط المستقيم. وصل يا ربا له معامد على معصم سماه عامد.
Xasida yi, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi mooy sëñ bi. Ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi. Ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi, fonk xasida yi de. Kuy wut sëriñ bi da ngay fonk xasida yi. Sëñ bi mooy sëñ, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi moo nekk diggante moo borom, digg moo yonent bi, digg ma boppam. Xasida yi mooy sëriñ bi. Kon liggéey bi rëy na, liggéey Sëriñ Tuubaa rëy na lool, ndax luy lu baax rek, luy lu baax rek nañ ca nekk, nekkal ko ca.